Muy la xew ca Touba Mbacké. Touba Mbacké, guddi le 3 jàpp le 4 ginnaaw màggal gi, le 3 jàpp le 4 ginnaaw màggal gi, ci quartier buñ naan Ñaari Puno la am waajoo xam ni Dakar la jóge, ñëwoon ci màggal gi, waaye coro ba moo nga ca Touba. Bi ñu màggalee le 2 ba ca suba ga, guddib le 3 jàpp le 4, kon guddib altine la woon vers 23 heures jàpp minuit, mais ci information yi ma jot, une heure, vers 1 heure du matin la woon, vers 1 heure du matin la waay jii ànd ak corom gii wala corom bii ànd ak faram bii. Bi ñuy doxante ba nekk ci benn mbedd, ci la ñu gis juróomi nit yu leen songu, songu xale bu góor bi te yor paaka. Lii xale bu góor bee ko nettali ca kanamu police. Xale bu góor bi moo ko nettali ca kanamu police, wax ni biñ ko songee, xale bu góor ba moom, ba mu gisee jaasi baag yooyu, ca la daw dem yoonam. Moom taxawu fa. Moom ba mu gisee ay jaasee ki yoo xam ne mën na koo comprendre, moom ci la rawale li nga xam ne mooy bakkanam. Moom ci la rawale bakkanam, daal di daw dem yoonam, daw bàyyi fa gel bi, bàyyi fa coro gi, bàyyi fa xale bu jigéen bi, bàyyi fa xale bu jigéen bi. Ba mu fa bàyyee xale bu jigéen ba, juróomi nit yi li ñu def mooy tëddee xale bu jigéen bi. Ñoom ñépp, ku laal jox sa moroom, ku tëddee jox sa moroom, boole ko di ko filmer, waaye di ko enregistrer, ay enregistrer audio, di ko filmer, mais yemuñu ci filmer bi, di ko enregistrer, enregistrer audio, ba juróomi nit yépp yegg ci kawam. Ñu ne ko: "Ana sa portable?" Mu ni: "Moo ngi nii." Ñu ne ko: "Jox ma sa numéro téléphone." Ñu mu ndaw si jox leen numéro téléphone bi, ñu vérifier xam ne numéro téléphone bi la. Le 5 ca fajar, ñu dàbbali ko vidéo ak i audio, te naan ko heure sàngam bu jotee na nga ñëwaat, ñu def la niñ la defoon, wala vidéo yii dinañ ko partager ci réseaux sociaux yi. Ca la ndaw sax xëy dem ca police bu Ndaamaatu, déposer ab plaintam. Ñu woo far bi ni ko ndax lii nu mu amee, mu confirmer. Yow lu tax nga daw bàyyi ko fa? Mooy jaasi la ñu yoroon jëmale ko ci man, ci laa daw. Ginnaaw dañoo waxoon xale bu jigéen bi ni ko il faut nga ñëw ñu jëfandikoo waat ci yow, il faut nga ñëw ñu tëddee waat la, ñu violé waat la. Mooy xale ba daal di ànd ak police dem ca quartier bii ñu naan Ñaari Puno. Xale ba tërgal leen ndëgg sërëx, ñu jàpp ci ñaari nit andi ci police bi. Ñaar ñooñu ñu njëkk a jàpp dañoo mujj nangu bépp tuuma boo xam ni teg nañ ko seen kaw, waaye moo tax ñu daaneel ña ca des, moo tax ñu daaneel ña ca des, moo tax ñu leen di toppee viol collectif, chantage, association de malfaiteurs ak yeneen. Touba Mbacké, màggal ba ca suba ga, nga xam ni beneen màggalaat la ci ñu am sax ñoo xam ni dañoo jàpp ni bu doon sunna, sunna la ñuy doon, mooy domadaa ya ñuy togg dafa bokk ca màggal ga. Waaye lendemain màggal gi tamit moom la ñuy def cérémonie officielle, kon màggal gi jeexagul. Ay samba booy, te ñii duñu ay bandi.
Maanaam duñu ay délinquants yu mag yooyu. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ñu salte lañu, ñu bon lañu. Waaw, ay bandi lañu sax. Mais li may wax ni duñu ay bandi, wala kon boog duñu bandi nandite. Ndax ana nan ngay violer jigéen ci juróomi nit yu ko sàkku, laaj ko numéro téléphone, jël vidéo yi di ko ko dëbbal te naan ko collecte lii ñu la violé, ñun ñii liñ la tëddee, jàppal ni koo ko mën a wax ci àdduna ñoo ngi ak sa numéro téléphone, dañ lay rey. Mais dof yi ñu doon mooy di jël seen portable WhatsApp, numéro WhatsApp, jël vidéo yi di ko ko envoyé. Xanaa kon mooy wane ni amuñu xel, ndax numéro bi nga envoyé day des. Sama benn frère te def na ci tey analyse bu am solo, macha Allah, ca Thiès. Lii mës naa dal benn xale bu góor bu ma nettali en direct ci sama émission bi may def Zik FM ca Kawteef. Daf maa wax ni ma woote téléphone nii moom li tax mu am jabar te tàmbali ba sax mën na am waa këram d'accorduñu woon, mooy dañoo ànd di doxanto diggante boo wàccee ci pont wu jóge Ouest Foire jëm rond-point 26. Si diggante boobu nee na ñoom ñoo ngi dëkk Parcelle, ñu doon doxanto. Nee na xale bu jigéen bi noonu ñu kottantee di doxantu rek, nee na ñett nit ñi tëll seen kanam, yor arme, menacé leen ni leen portable yi. Nee na man maa njëkk a wax xale bu jigéen bi jox ko sa portable, jël sama portable teg ci. Nee na benn xale bu góor bi daan ni ko, benn agresseur bi ni eh dañ lay tëddee ah. Nee na xale bu góor bi mun leen xanaa sama bakkan ba pare ngeen soog koo tëddee. Nee na ci ñett ñi agressé moo ne eh gars yi, ginnaaw laaj leen seen portable, ñu joxe seen portable, nañ leen dem suñu yoon quoi. Nee na xale bu góor bi añu ànd ñu dem. Nee na xale bu nee na ma gunge ko ba këram ñibbi, te baayam borom barke la, baayu xale bu jigéen bi borom barke la. Nee na biñ mu ñibbee ma gunge ko ba mu dugg seen kër, man ma dem ñibbi. Xale bu jigéen ba moo nettali seen waa kër ni leen dañ ñoo agressé ba nangu suñuy bi ñu agressé nangu suñuy portable. Far wi moo njëkk ni ko joxeel portable bi. Nee na am na ñu ko doon mbalak sax naan ko ba mu koy nettali moom xale bu jigéen ba ñu koy wax ni ko ah moom tàppet la rek. Nee na mu jël portable am teg ci. Nee na waaye bi ma waa ji nee ma dañ lay tëddee, nee na dañu ko sama bakkan ba pare ngeen soog koo tëddee. Coow li nag nekk waxtaan ci biir kër gi ba baayu xale bu jigéen bi dégg ko. Bi mu ko déggee dafa wax ni ana diw, ñu ni ko waaw, mu ni ko mu woolu ko mu ñëw, mu ni ko bu dee soxna nga bëgg ma may la ko, ndax mat nga boroom kër. Moo tax jëkkër ak boroom kër bokkul. Jëkkër mooy ko am jabar rek di def ni ku am jabar di def, mais boroom kër responsabilité la, boroom kër responsabilité la. Nee na baayam moo tax mu may ma xale bi, jàppale ma ba ñu tukki dem Europe, ba li ma am tey mu am ko ci défendre xale bu jigéen bi. Mbokk yeeg xarit yi, mujj nañ leen a arrêté fële ca police bu Ndaamaatu, ginnaaw bi nga xamee ni viol collectif la ñu def, muy juróomi xale yu góor, ay waxambaane yu yegg ci benn xale. Metti na, metti na. Ñaareel bi, nooy violé nit ak li nekk ci viol muy des ci sam xel, nga xëy mu am mettit, am jaaxle, am souffrance, nga xëy yónnee ko vidéo yiñ ko doon violé, loolu rey nga ko.
Yëg nga ni am na ñu suur góor ndax nañ leen violé ci xat ci xat gën leen def. Am na ñoo xam ne dañuy jékki ba si yàgg tiit, mel ni tey lañ leen di soog a violé. Moo tax coach Babou mi violé woon te ñu ni tuuma bi di dal ni dafa violé ñaari xale yi. Moom coach Babou, joueuram yooyu, suba dina taxaw ci kanamu juge bi fële.